أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، إخواني المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki soppi nabi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam, waaye di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla sotti ndox mu bari mu ànd ak jàmm, nañ koy ñaan, waaye Yàlla Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar. Ndax kat tuub nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla wax na ko, mooy tax ndox mi ma wàccee ko. Kon nag su ko defee, ku ne la nga def xam nga ko, te Yàlla d'accord ci, waxu la ko, nga daal di ko tuub, rëcc rëcc la nga jéggalu. Ko defee Yàlla mën a wàcc taw bi, ndax moom moo ko wax. Di ñuy bépp nag koo xamante ne yaa ngi ñuy déglu, yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla suturaal la, aar la, yiir la, daraja yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu soxna Adama, macha Allah, mu jotale nuyu bi soxna yi ci biir, moom Alpha mu jotale nuyu bi ci góor ñi ci biir, moom Mali mi ñu fekk ci suuf, amin ci ñaan yi, yal na Yàlla may yendoo jàmm. Waaw, vidéo boobu am na solo. Julli nii la, dafa am nuñ koy defee, te nii nga def nii dafa am sax loo xamante ne da koy dindi ci yow. Benn waaye nee na ma: "Oustaz, sax xam nga virus yi nga xam ne moo ne ci portable, dara mënu koo dindi lu dul sujjóot. Sujjóot moom mën a vider loolu." Kon Yàllaa ngi nii, mbiram a ngi nii, nii la ko diglee. Lii xam nga ku koy def yaa ngi toroxlu. Xoolal position bi, jë bi ci suuf, bakkan bi ci suuf, tenq yi, oom yi, samp ñaari baaraam yi. Xoolal position bi, ku rëy mënu ko. Kon nag ki koy def, xam nga ne Yàlla piir am na lu mu la dencal. Du hasard mu ne julli moom, moom laay njëkk a xool. Kon am na solo, soxna Adama, am na solo lool, macha Allah. Position bi nii la, amul góor, amul jigéen, macha Allahu rabbi. Nag yal na Yàlla jéggal ñu, Yàlla aar ñu, yiir ñu, ñi aji Yàlla may la ñu préparé wu, macha Allah, dem ci lu lew, Yàlla may leen ñu àgg foofu def seen aj ni nga xamante ne noonu lañ ko diglee, Yàlla nangul leen ko. Ñun ñu fi demagul nañ ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu fa ci barke Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, bi passé waxoon nañu, macha Allah, li nga xam ne moom mooy wàllu aj ak li ci ne. Wax nañu daal ponk juróomeelu ponk la. Ku Yàlla may lu lew demal, kenn du ko leb. Damay leb passeport dem Màkka, amul, déedéet. Alal ju lew demul Màkka, Yàlla d'accordul. Kon nag li la lew wala ki la koy jox moom it mu lew ko, mu jox la ko, nga daal di dem, loolu mën a nekk la. Kon nag préparation bi buñ koy wax rek, fay bor yeeg yooyu tax ñuy wax, ndax léegi la waaye autant amul woon visite, amul woon dara, gars yi dañuy dox dem, ñi dugg ci avion yi dem. Mais gis nga léegi, macha Allah, xool wér gi yaram yeeg yëpp. Kon ajangoog, waaye waxoon nañu aj doo ko wax mukk te sa xel du dem ci tabaski, ndax bañ nañ loolu ba tax. Waaye Arafa, ndeysaan, gis nga ni muy demee, ndeysaan, macha Allah, bu ñëwee rek xel yaa nga ca tabaski. Mbokk yi, loolu la ñuy waxtaanee tey, la nga xamante ne moom mooy tabaski, lu ko waral. Mbokk jullit yi, góor googu ñuy wax maam Ibrahima alayhi salaam. Kan mooy maam Ibrahima? Mooy ki àggale Kaaba ga wala moo tabax Kaaba ga, mook doomam ja Ismaila, ndeysaan, di so borom këru Hajara. Ñoom ñooñu sa xel bu ñu waxee Makka sa xel dina dem foofu, bu ñu waxee Kaaba ga sa xel dina fa dem. Maam Ibrahima moomu, yonent yëpp moom la Yàlla sélectionné ne maa ko tànn muy sama xarit, wa taxada Allahu Ibrahima xalila. Man daal Ibrahima mi daal bis ni ko tey tànn naa ko mu nekk sama xarit. Kon moo tax ku ñu ne xaritu Yàlla rek, macha Allah, sa xel day dem ci yonent yi, day dem ci maam Ibrahima. Waaye Yàlla am na ñeneen ñu muy xaritoo ñoo xam ne duñu ay yonent, ay saalihiina lañu, macha Allah, defkat yu baax lañu. Yàlla da leen xaritoo, mooy fi wax inna Allaha yuhibbu tawabina waaye wa yuhibbul mutatahirina. Man bëgg naa ñi nga xamante ne ñoom ñooy laab, waaye ñoom ñooy tuub, waaye inna Allaha maa sabirina. Kon mi ngi noonu, Yàlla nee na maa ngi ànd ak, maa ngi copain, maa ngi dox ak ñi ànd ak ci yoxin ñi nga xamante ne ñoom ñooy muñ. Mbokk yi, nii rek la demee. Tëdd na guddi moom maam Ibrahima, ndeysaan. Am na lu mu waxatoon ak Yàlla, mooy lan? Doom Yàlla may na ko ko. Waaye dafa waxoon ne man kat, macha Allah, jamono ba ma ko amee, macha Allah, nisar naa daal pour jox ko sama borom bi subhaanahu wa taala, muy lu jafe-jafe. Waaye nag boo seetloo àdduna tey jii niñ koy defee du noonu. Ñii ña ngay joxe seeni doom yi ngir alal, ña ngi koy maye, ña ngi leen di jox ñuy def lu bon ngir alal. Waaye ñii ñu ngi ñaan Yàlla may leen, bu leen Yàlla maye, Yàlla dana woor 3 fan niser ni Aliyun ndeysaan ak Fatima, macha Allah, ak seen doom ja. Bi joxe de, joxe la boo xamante ne macha Allah, ki koy def xam na ki mu koy defal. Macha Allah, tëdd na guddi nag, tëdd na guddi moom Ibrahima, am Ibrahima góor googu ci gàttal ndeysaan. Yàlla ne ko: Ibrahima, am na lu ma waxantoon ak yow. Mu ne ko: Lan la? Mu ne: Fàttalikul, am na lu ma waxoon ak yow. Ñëwal ko ba ñaar ba ñetti yoon ndeysaan, mu fàttaliku ko mbir ma. Mu ne ko: Kon nag demal def ko. Macha Allah, seytaane gis nga foofu looy def lu baax rek day ñëw taxaw ne la bul def li, yàq sa xel. Jaar na ci Ibrahima, waaye jaar na ci Ismaïla, jiitu na ko fa Ismaïla fekk Ibrahima, maam Ibrahima moom wax na ka muy waxal te ki nga xamante ne moom la ñu war a def mbir moomu muy di Ismaïl. Waaye jaar na ca yaay booy di Ajara, moom mi nga xamante ne macha Allahu moom moo jur doomam, moo ko ëmb coono ci kaw coono 9 weer, moo ko wasin, moom moo ko nampal, moo ko toppatoo. Mu jëm ci moom ne ko li ñuy wax nii amul, borom bi digalu ko dara. Kookit nga am fu mu jaar ak moom ci ay dóor, ay xeer ci ñoom ñetti ñëpp, macha Allah, waral jamra boobu ndeysaan. Su ko defee doom nangu na, macha Allah, doom nangu na. Fu mu nekkee jeune, fala ngay soxlaa sa doom ci mu lay aw ci yenn yi. Waaye tey ji ci gàttal doom nangu na. Lan la ko wax? Bàyyi if al ma tu'mar sa tajiduni insha Allahu min as-sabirin. Bàyyi, man daal, man mii la daal dañ la ko wax, ku ñu ko wax mooy suñu borom, di sa borom, di sama borom, di borom ñëpp nag. Kooku daal comme moo la ko wax daal, bàyyi defal lim la wax, te incha Allah boo koy def dina fekk man mii ma nekk di ku waay muñ ba duma la xatal ci dara, duma la sonal, duma la sonal ci dara. Waaye lu ci mën a am rek, defal ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Ndeysaan, mbir ma ñëw na, bés ba ñëw na. Mu ne ko nag: Bàyyi, ñëwalal paaka bi, ndax dafa metti, ñëwalal paaka bi, takkal samay bët. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Gars yi, moo tax ñu ne tabaski kenn du ko rey, dañ koy rendi moom rek ndeysaan, dañ koy rendi, kenn du ko rey. Macha Allah, mbir ma ñëw na. Ma ngay def santaane borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ci foofu rek ndeysaan, ba mu dawalee paaka ba ndeysaan, deret xelli. Mu gestu gis xar sa suuf, gis Ismaïla toog fee di sant Yàlla. Mooy Yàlla dafa ne Jibril: Jawal gaaw Ibrahima, mais Ismaïla, mais bu baat bi dagg, maanaam bu mu dagg daggee dinaa la génne ci fa nga xamante ne mooy buuru malaaka yi. Jibril nee ne jour boobu sant naa Yàlla ba gaaw naa def li nga xam ne moom la Yàlla wax Ismaïla, ma sant naa Yàlla ba ma sauvé. Moom la maam Ismaïla wa maam Ibrahima ne sant naa Yàlla ba ma defee sama ndigalu borom. Nga gis na ndeysaan lii de mooy li nga xamante ne moom mooy waral mbir moomu di tabis tabaski. Beneen bi ci des moom mooy ndeysaan, kon ñun lu ñu war lu dul sant borom bi subhaanahu wa taala. Bu ñëwee nag ndeysaan, am na ñuy sonn lool ci leb ko, ci sonn ci, macha Allah. Di noonu nag sunna la, sunna goo xamante ne boo ko amee defal, boo amul nag wàcc na la. Waaye nag wax dëgg Yàlla, yenn loraange yi nag da koo jarul, da koo jarul ci rey loo xamante ne forcé, loo xamante ne Yàlla jagleelul ko. Te àdduna bi noonu rek lay demee. Ren am naa, ren dinaa, daaw am naa, ren dinaa, ren aw ma, muñ naa. Yàlla ne comme muñ nga dinaa la fay yoolu ki nga xamante ne moo am def ko. Loolu rek la. Kon tabaski mi ngi noonu ci ay fan, ay minute la nag. Jour bu ñëwee ay minute la, ay waxtu la. Jamono bi imaam di xutba ba pare xutbaam ba ren di tabaski foofu la yem. Li ci des ñun rek la. Yii ñooy jëfandikoo yàpp ba, waaye nag xar wa nag yiw kese la, karaw yi yiw la, deret jeeg toq balaa muy toq ndeysaan, yooyu yëpp yiw la. La ngay jëfandikoo, séddale ko, partagé ko say mbokk, yiw la. Jéggalu ji ngay jéggalu say mbokk it, loolu yiw la. Kon waaye lu ci mën a am nañ ci bàyyi xel.
Ci feet gi nga xamante ne macha Allah, sunna la mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam roy ci maam Ibrahima imaamul muwahhidin ci tënk. Kon nag mbokki jullit yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu rek am solo. Am naa, Yàlla may na ma ko, lew na, def naa ko. Awma, Yàlla mayuma ko, damay muñ. Moo gën def naka su dul noonu, jëli sàcc ji ko, lebi ji ko, dégg nga, tiriyaande ji ko, jaru ko ci bakkan booy rendi boo xamante ne macha Allah du noonu la ko Yàlla digalee. Gis nga li Yàlla wax, bu du woon loolu, bu ko neexul mu ne xar dong lay doon, xar kese lay doon. Ci ay misaal yàgg nañu wax xar yi nu ñu mel, xar kese lay doon bu ko neexoon. Kon ku ko amul doo ko def. Waaye gis nga dafa ne boo amul xar bu góor, wutal bu jigéen bi. Soo ko amul nag wutal béy. Gis nga ma ngay dem pour bañ a sonal doomu aadama. Boo amul béy bu góor, béy bu jigéen. Dem na ba ne gëléem nag. Ba mbokk yi, xoolal kii nga xamante ne mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yombalal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon la nga yor moom nga koy defee, moo gën nga naan am naa lii waaye lekkat dama koy la yootu ji lu ma amul. Du noonu, du noonu, du noonu. Kon nag su ko defee Yàlla du hasard mu remplacer maam Ismaila ak xar mook waajuram ya. Kon du hasard, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax mbokk yi, nañ ci bàyyi xel mbokk yi, nañ ci bàyyi xel moo gën, nañ ci bàyyi xel mbokk yi moo gën. Loolu daal nekk na loo xamante wax dëgg Yàlla war nañ ko xool bu baax a baax a baax, macha Allah. Nag su ko defee addunaa ngi noonu, yal na Yàlla defal ñu sutura, yal na Yàlla jéggal ñu bàkkaar yi njëkk yu mujj yi, daraja yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ñu jumaa mubarak. Ñëw na, dañ ci ñëwaat incha Allah ci colin geeg yooyu yëpp, dañ ci waxtaan bu ci Yàlla àndee. Yal na Yàlla may ñu yendoo jàmm. Aqulu qawli hada, axukum imam Mouhamed Ndiaye, wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.